Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy bindub 197 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ba tey ñoo ngi ci histoire yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Yàlla di ñu ko nettali ci alquranul karim. Ñu fàttali lan moo tax ñuy tudd histoire yi, lan la joteeg thème bi ñu nekk, muy nu ñuy def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Mooy buñ xamee Yàlla yan la gën a bëgg ci jaamam yi, rawatina yonentem yi, bam jaral ko mu toog di ko nettali nettali yoo xam ne da cay tudd ay détails. Booba ñun nañ digluwaat nettali yooya, xool jaar-jaar yooya, jàngat cay dars yoo xam ne ñun ci la ñuy xam fu ñuy teg suñ tànk pour am ngërëmal Yàlla. Léegi nag dañuy njëkkee histoire bi ba mu jeex, ñu daal di ciy jël nag ay leçons yu bare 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 yoo xam ne ci la ñuy jàngate. Kon ñun buñ bëggee am ngërëmal Yàlla, fan la ñuy jaar? Ak si woon nañ ba fi yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam gañee Firawna ca ndaje moomee nga xam ne Firawna daa indi woon njabarkat ya, njabarkat ya daa di sànni la ñuy sànni, yonent Yàlla Muusa daa di sànni, daa di leen di gañe, mu ne da leen di rey. Léegi nag Firawna daa di jóg nag ne day rey yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. Mbooloo mi ko wërit, muy ministère yeeg ñi nga xam ne ñooy kilifay dëkk bi, ñoom ñépp di ko ci soññ naan ko: atazaru Muusa wa qawmahu li yufsidu fil ardi wa yadraka wa alihatak, ndax da nga fi bàyyi Muusa daal aku nitam rek ñu nekk fi yàq. Firawna daal di jóg nag daal ne, suñ borom di nettali ne: wa qaala firawnu zaruni aqtul Muusa wal yad'u rabbah inni axaafu an yubaddila diinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Firawna daal ne: bàyyi leen ma rey Muusa, te bu ma koy rey nag, bu ko neexee sax na woo boroomam, maanaam kenn mënu ci dara, dama koy rey te keneen boroomam moom muy wax naan moom la gëm sax du ko ci mën a dimbali. Xam ngeen ni Firawna ku kon ku jiggi woon dayo la ci wàllu mbewte.
Xoolal li muy layee, lan moo tax mu war a rey Muusa? Mu ne inni axaafu an yubaddila diinakum, damay ragal bu ma ko fi bàyyee mu wuutal seen diine ji, maanaam mu génnee leen ci li ngeen nekk, dugal leen ci loolee mu nekk moom. Aw an yudhira fil ardil fasaad, wala muy feeñal ci kaw suuf ak yàqu ak yàqute. Subhaanallah. Maam kon Firawna moom pour moom mooy xeex ak yàqute ci kaw suuf, mooy xeex ak mbonte, moom pour moom mooy aar nit ñi ba nit ñi duñ seeni pas-pas du yàqu. Fii mbokk yi, histoire bi daf ñuy jàngal lu am solo, mooy toujours ki taxaw di wooteel Yàlla, di fob nit ñi, di leen xëccaat jëme ci diine borom bi tabaaraka wa taala, ka taxaw di ko gàllankoor, moom it day wax ne moom day defar, day wax ne moom day sàmm pas-pasi nit ñi, day wax ne moom ak yàqute lay xeex ci kaw suuf, ñii di yàq ci kaw suuf ñoom laa fi xeex. Lan moo gën a rëy ak yàqute nit ki jóg di gàllankoor kàddu borom bi tabaaraka wa taala, nit ki jóg di xeex ab yonent, nit ki jóg ne kenn du fi gëme Yàlla, di rey ñi gëm Yàlla, di tooñ nit ñi, di nangu seen alal. Kay def loola nag sañ a taxaw naan moom damay rey kii ndax mu bañ fee feeñal ak yàqute. Subhaanallahi alazim. Muusa daa di wax, wa qaala Muusa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmil xisaab. Yonent Yàlla Muusa daa ne man day dama muslu ci sama boroom, sama boroom di seen boroom it, ne maa ngi muslu ci moom ci képp koo xam ne kuy rëy rëylu la, koo xam ne gëmul bis penc. Kon Firawna lii muy tëkkoo ne moom daf may rey, man laqatu naa ci Yàlla, ndax Yàlla moom rek moo mën a aar. Fii pas-pas bu am solo la, moo di ne yow mi nga xam ne yaa jëm ci Yàlla, bëgg ngërëmal Yàlla, bul ragal kenn ku dul borom bi tabaaraka wa taala. Sa mbirit aj ko ci Yàlla. Ku la mën a tëkku, ku man di doon, ne ko man ci Yàlla lay muslu. Gis nga Firawna booba kan moo ko ëpp doole ci buuri àdduna yi, ci ñi ci ëppoon doole la bokk, yor ay militaire am yu dul jeex. Waaye ba mu tëkkoo yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa ragalu ko de, dane ko man ci Yàlla lay muslu, ci Yàlla lay wéeru. Kon ku wéeru ci Yàlla, dellu ci Yàlla, kenn mënulu la dara. Loolu nag pas-pas boobu jullit bi bu ko amee dafay am kóolute, waaye da duutul ragal yu bari. Fi ni boo gisee nit ñi til til ji ñuy def di daw di dem ci njabarkat yi, lu xew rek ñu ne dañuy dem ci njabarkat yi pour ñu njabaral leen. Diw boo dawul dem ci njabarkat bi dana ma lor, dana ma wàccee sama poste, bu dee jigéen nga kon sama jëkkër danaa ko ñàkk, yu mel noonu. Lu xew rek ñu ne ci njabarkat yi. Njabarkat yooyu di ay seytaane, boo xasee dem ci ñoom sa ngëm Yàlla ñàkk nga ko, waaye yemoo ci ñoom nag ñu dal ñu am ci yow aw yoon di nangu sa alal, di la gën a tiitloo. Wa annahu kaana rijalun min al ins ya'uduna bi rijalin min al jinn fa zaaduhum rahaqan. Ñooñu dañ lay dolli ak tiitaange. Waaye bu dee nag dangaa dellu ci borom bi tabaraka wa taala, muslu ci Yàlla, ñaan yi la borom bi tabaraka wa taala jox nga di ko jàng, muy qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ak qul huwallahu ahad, ak ñaan yi suba yeeg ngoon yeeg yu mel noonu, dara lañ la dul manal. Kay jéem ci yow it dara la dul man ci yow. Moo tax gis nga yonent yi, képp koo xam ne demoon nga ba say noon di la xupp wala dara, doo daw di làqatuwaat ci kenn ku dul ci borom bi tabaraka wa taala. Loolu la Muusa, yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam def. Firawna nag bi mu nekkee ci Tànk yooyu bëgg a rey yonent Yàlla Muusa ak ñim àndal. Ndiki noonu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi yépp ànd ci xalaat booba. Am nag benn waay boo xam ne moom dafa gëm yonent Yàlla Muusa, waaye nag nanguwut a feeñal ne gëm na. Kooku taxaw nag opposé wu di wax ak ñoom: pourquoi ngeen bëgg a rey yonent Yàlla Muusa mi? Lum def? Kii kat defu fi lu dul taxaw rek ne Yàlla mooy sama borom. Pourquoi ngeen bëgg koo rey? Kooka moom mën naa wax ñu dégg ko, parce que wanagu leen ne moom ci ñi gëm Muusa la bokk. Moom li muy feeñal mooy ci ñoom la bokk. Bu ko defee mbir mi léeg-léeg am ko taxaw di defar te wane ne ci ñoom la bokk, lool da cee am solo, parce que ñi bew ñi dëgg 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 ñaare bu xasee xam ne yow moom dangaa gëm, yow moom dañ lay rey sax yow sa bopp. Waaye nag comme que kii ci ñoom la bokk, loolu lay feeñal. Te ñi ñuy wax nee nañ doomi baay taxu Firawna la, maanaam papaam ak papay Firawna ñoo bokk, nga xam ne kon ci pouvoir bi la bokk. Allahu alam nag ndax loola wér naa wérul, waaye koo xam ne daal ci ñoom la bokk taxaw nag wan ne leen beneen xalaat am na fi nag bu dul bi ngeen xalaat yéen. Bu leen jàpp ne li ngeen xalaat rek moo war a mën a nekk, am na fi beneen xalaat bu fi nekk. Borom bi daan ñuy nettali histoire kooku. Fii dañ fiy jàngee ne ndekete wóote kon yow mi bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, del dimbali diine Yàlla ji ci fépp foo ko mën a dimbalee, ba ci sa palaasu liggéeykaay, fépp foo xam ne nekk nga fa rek ñu nar faa tuutal diine Yàlla ji wala ñu nar ko faa yàqal, yow jëlal sa kàddu nga dimbali ci borom diine Yàlla ji. Loolu mën naa gaaw ci Yàlla bëgg la. Xoolal kii, Yàlla bëgg na ko ci ba tudd sax histoire am ci alquran, détaillé ñu ko ci rek taxawaay boobee mu taxaw foofa, te moo ne dafa wax rek, ay wax rek la. Suñ borom bi ne wa qaala rajulun muminun min ali Firawna yaktumu imaanahu ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibu wa in yaku sadiqan yusibkum baadu alladi yaidukum. Nee na benn waay boo xam ne gëm na, boo xam ne ci waa Firawna la bokk. Kon moom loolu leer na ne kii moom ci groupe Firawna bi ci la bokkoon, maanaam ci famille. Waaye nag nee na day nëbbu ngëmam. Mu ne leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah, ma ndax da ngeen di ray benn waay boo xam ne waxul deful dara lu dul ne Yàlla mooy sama borom? Loolu ndax manees na cee rey nit? Wa qad jaakum bil bayinaati min rabbikum, te indil na leen ay firnde yu leer. Sànni na yat wi, ngeen sànni yi ngeen di sànni, moom mu sànni yatam mu lekk li ngeen sànni yépp, ko kay kon firnde la. Wa in yaku kaadiban fa alayhi kadibu, te kii li muy wax bu dee ne amul, kon kay moom lay concerné, ñun booba ñun wàññi wuñu dara. Wa in yaku saadiqan, te bu fekkee li muy wax dëgg la, yusibkum baadu alladi yaidukum, kon li muy leen di dig dana leen dal de, bu dee ne da ngeen a taxaw kontar ko ne da ngeen koy rey. Te inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaab, Yàlla du gindi mukk koo xam ne ab yàqkat la, ab waxkat lu amul la. Mu ne leen yaa qawmi lakumul mulkul yawma zahirina fil ard, yéen sama nit ñi tey day yéen a am nguur di not ci kaw suuf, ñii di waa banu Israil ngeen féete leen kaw yilif leen. Waaye fa man yansuruna min ba'sillahi in jaana, kan moo leen di dimbali ci musiba bu fekkee ne Yàlla wàccee nañ ci suñ kaw musiba, bu Yàlla indi am mbugalam, kan moo ñu cay dimbali, kan moo ñuy xettali? Ndax mu tàmbalee wax loolu, Firawna nag mer, yëg na ne léegi kon am na ku bokk ci famille bi koo xam ne daal moom andut ak moom, dafa mel ne daal ñee la tàmbalee àndal. Qaala Firawnu maa urikum illa ma ara, Firawna ne man daal gisaluma leen lu dul li ma gis, te man li ma gis mooy dëgg, mooy ni kii moom jële ko fi moom lu war la, te it dafiy yàq, te it bàyyi ko fi mooy kon da ngeen di génn ci seen diine ji. Wa ma ahdikum illa sabila rashad, te.
Te it li ma leen di wax nii di leen ci teg, loolu mooy yoon wu jub bi, amul weneen yoon wu fi nekk. Kon ki yim fiy wax du dara. Maanaam Firawna dafa amoon li ñuy tuddi rëy rëylu goo xam ne xalaatu nit sax du ko nangoo jël, même boo bokkee ci famille, même boo bokkee ci nguur gi. Maanaam daal moom li mu wax rek la ñëpp yi topp. Waaw, waaye keneen moom du fi wax beneen xalaat it du fi jóg bu wuutee xalaatam. Maa urikum illaa ma ara rek lay jëfandikoo moom. Maam moom li mu wax ñëpp nañ ko wax, képp ku wuuteeg moom rek yow li nga wax baaxul. Moom noonu la doon jëfandikoo. Mooy buur boo xam ne dafa maanaam bon ba nga xam ne dafa bëgg a not ñëpp rek, dafa bëgg a not ñëpp ba ci wàllu xalaat sax keneen du ko fi indi. Waaye waaja continuer rek, wa qaala alladi amana ya qawm inni axaafu alaykum misla yawmi al ahzab misla da'bi qawmi nuuhin wa aadin wa samud walladina min baadihim. Mu ne leen yéen sama nit ñi, ah man de dama leen di ragalal ngeen am lu mel ne ña doon def ay kuréel di xeex ak yonent ya la leen dal, lu mel ne la dalu nit waa Nuux ya ak nit waa Aad ya, mooy waa Huud, ndiki noonu niti Samud ya, mooy ñi Yàlla yabaloon ci ñoom yonent Yàlla Saalix ak ñi nekk seen gannaaw. Xanaa xamu leen li leen dal? Moo ne ñoom ñi xam nañ ko de. Égypte lañ nekkoon, fiñ nekkoon ci Égypte ak tey jii fa nga xam ne diyaaru Samud fa la nekk. Diyaaru Samud léegi maanaam mi ngi ci territoire bi Arabie Saoudi, waaye diggante yooyu sorewul lool, diggante yooyu sorewul lool. Boo demee ca diyaaru Samud fa mu nekk, mooy fa ñuy tuddee Madaayinu Saalih, ci côté Tabuk la nekk. Boo continuer tuuti rek da ngay dem ci frontière Égypte ba. Kon ñoom xam nañ ko bu baax, te ñoom seen gannaaw lañ ñëw, yëg nañ li Yàlla def ñooña xeet yooya, waaye ñoom day bëgguñoo waaroo ci li xew. Moo tax mu ne leen dama leen di ragale la daloon xaw mu Nuux, niiti Nuux ya ak niiti Huud ya ak niiti Saalix ya, yéen mu dal leen. Daan ne leen wa laqad jaakum Yusufu min qablu bil bayinat fama ziltum fi shakkin mimma jaakum bihi hatta ida halak qultum lan yab'atha Allahu min ba'di rasula. Mu ne leen yéen yonent Yàlla Yusuf ñëwaloon na leen, indi leen ay firnde, waaye dañu leen di sikki sàkk ci lam leen andil ak di ko weddi ba mu génn àdduna ngeen ne moom Yàlla du yabalaat beneen yonent. Ndax yonent Yàlla Yusuf moom Yàlla nga ko yabaloon ci Égypte, kon ñoom foofu ñu nekk ab yonent ñëwoon na fi boo xam ne it yonent boo xam ne ci giirug yonent Yàlla Muusa mii ci la bokk. Kon yéen yii yëpp ay firnde la yoo xam ne war ngeen cee bàyyi xel. Kon waaraate bii la leen doon waar, incha allah buñ ñëwaatee àggale histoire bi. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا